Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di saafaras bàkkaar, di leen indil lenn ci njariñul basmala te moo di bismillahi rahmaani rahim, lenn ci njariñul suratul fatiha, lenn ci njariñul ayatul kursi yi, niki noonu lenn ci njariñul suratul ixlaas. Tàmbalee ko ci képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim benn yoon, sunu boroom bindal ko tuyaabay 700 at. Ku ko jàng benn yoon dana tàbbi àjjana. Ku ko jàng 800 yoon, sunu boroom goreel ko ci sawara, tàbbal ko àjjana su fekkee ni doon na aji gëm Yàlla. Kon 800 bismillahi rahmaani rahim fi daaw la ak jotu la ci sawara. Niki noonu ku jàng suratul faatiha benn yoon, sunu boroom araamal yaramam ci sawara. Ayatul kursi yi, kuy génn sa kër jàng ko benn yoon, sunu boroom dana yebal 70,000 malaayika ñu lay jéggalul. Kuy saxal ayatul kursi yi ginnaaw julli gu ne benn yoon, faatu moo ko teree tàbbi àjjana. Lii nag nee na kenn mënu koo saxal ku dul ab yonent wala ab siddiq wala ku Yàlla gërëm wala ku Yàlla namm ci moom mu faatu ci aw yoonam. Niki noonu ku jàng ayatul kursi yi ginnaawam jàpp, ginnaaw bi nga jàppee ba noppi nga jàng ayatul kursi yi benn yoon, sunu boroom dana la yëkkatil 40 daraja, araf wu ne mu bindal la ci malaayika mu lay jéggalul ba yowmal xiyaam. Suratul ixlaas ku ko jàng 100 yoon, sunu boroom jéggal ko bàkkaari 50 at. Ku ko jàng ginnaaw julli suba 10 yoon, du am bàkkaar ci bis boobee, te moo di suratul ixlaas. Ku ko jàng ci bis 40 yoon moom suratul ixlaas, sunu boroom dana ko tabaxal ak ab sooro ca kaw jahannama, nga xam ne buy jéggi ci lay jaar. Ku ko jàng benn yoon moom suratul ixlaas, mel na ni jàng na ñetteelu xaaju kaamil. Ñetti ixlaas moo di ab kaamil, te sunu boroom dana ko bindal ci yiw lu toll ni limu ñi gëm Yàlla ak ñi gëmul. Ku jàng suratul ixlaas 10 yoon te koy saxal gannaaw julli gu ne, bu ëllëgee bunti àjjana bu ko neex jaar, te it lu ko neex itam lañ koy takkal ca jigéeni xooru xayni ya. Ku jàng suratul ixlaas 1000 yoon ci bisu tam xarit, sunu borom dana ko xool bëtu yërmande, te it dana ko boole ci as-siddiqoona yi. Niki noonu lawa anzalna hasal qur'aana ba ca saaroo, ku ko jàng sunu borom jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Ginnaaw ajuma bu imaam sëlmalee, ku jàng fatiha 7 yoon, lixlaas 7 yoon, falaxi 7 yoon, naasi lu ci ne 7 yoon, sunu borom dana ko jéggal bàkkaaram yu njëkk, jéggal ko bàkkaar yu mujj, jox ko ci tiyaaba limu ñi gëm Yàlla. Te it Yàlla sunu boroom dana ko wattul diineem, wattul ko àddunaam, wattul ko ay ñoñam ak i doomam ba ajuma gëneen dellusi. Ku sol yére yu bees wax alhamdulillahi allasi kasaani ma uwaari bihi awrati wa atajammalu bihi fi xayaati min xayri xawlin wala quwatin, allahuma inni asaluka xayrahu wa xayra ma sunia. Nee na sunu boroom jéggal ko bàkkaaram njëkk ak yu mujj. Ku ñaanal jullit yépp ak njéggal, mel ni ngay jëfandikoo baat yi di astaxfirullah alazim lii walil muminina walil muminaati, sunu boroom bindal ko yiw yu toll ni limub jullit yépp.
Ñaari jullit bu ñu tasee joxante loxo, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, sunu borom jéggal leen bala ñoo tàqalikoo. Allahu akbar ku ko wax 100 yoon, sunu borom jéggal ko bàkkaaram yépp. Suuratu duxaani ku ko jàng ci guddi, bu xëyee sunu borom jéggal la. Ku dundal ak guddi ci tudd sunu borom, boo xëyee sunu borom jéggal la. Suuratu Yaasin ku ko jàng, sunu borom jéggal la. Sahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qaiman bil xisti laa ilaha illa huwa al azizul hakim wa anna ala dhalika min as-saahidin. Ku ko wax benn yoon, sunu borom bindal la 70,000 malaayika ñu lay jéggalul ba yowmal xiyaam. Suratu Yaasin ku ko jàng mel na ne jàng na Alxuraan jëpp 40 yoon. Suratul mulki ku ko jàng ñu bindal ko 30 yiw, faral ko 30 ñaawteef. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa sallim.